Na comme déet oustaz Malick Guèye mas na ma fekk ci ni ma daal am na lu ma jaaxal. Ma ni ko lan? Mu ni ma lu tax kenn ku ne war a am sa personnalité bopp, war a fonk race ba nga bokk, te kuy catholique ci nun rek turu tubaab lañ la tuddee, kuy jullit ci nun turu naar lañ la tuddee. Kooku daal defe naa ne war ngeen a jóg sàkk ci pexe. Mais yooyu yëpp dégg la rek, kooku dégg la, ñu ngi am suñu personnalité bopp, mais kenn dootul tuddee sa bopp turu nit ku ñuul, turu arab rek ngay wut. Lu tax? Est-ce que da nga renoncer léegi ci sa personnalité? Boo dee catholique yi turu tubaab rek nga wut, est-ce que da nga renoncer léegi ci sa personnalité? Mais xamuloo ni yooyu yëpp ay problème la yu nga xam ne mi ngi fi, du fi jóg, te lu mat a xalaat la. Évidemment duñ ca ñemee sore parce que ñim nu tudde ñëpp nit Yàlla la ñu yaakaar nañu leen, mais quand même nit ku nekk ak personnalité. Turu arab du woon cosaan ci nun. Waaw, ñi ci catholique yi turu tubaab du woon cosaan ci ñoom. Yooyu yëpp a ngi ci, te toujours dañ ciy werante. Léeg-léeg nga gis ko ñëw ni la lu tax yonent yëpp nekk nit ñu weex te yonent bu ñuul amu ci. Ah, bëgg jàpp ni Yàlla boog mbaadu dafay bëgg a def at tafriqat al unsuriya, ndax lu tax yonent yëpp mu tànn leen ci nit ñu weex ñi, yonent bu ñuul amul. Mel na ni nit ñu ñuul ñi bokk waroon nañu seet ku défendre seen cause ci wàllu bopp. Mais ci la ñu dem a dem ba ñuy seet yonent Yàlla Luqmaan ak yooyu, comme moom ku xawoon tikk la, ñu ne comme nit ku ñuul la woon, nangam nangam. Dem naa ci ba tout dernièrement maa ngi ciy waxtaan ak président Senghor mi nga xam ni lu nekk tabarkalla daf cay dem, ba mu limal ma benn jabaru yonent Yàlla Moussa boo xam ni ku ñuul la woon. Mais lu normal la parce que Moussa Misra la bokk, te Misra nu nit ñu ñuul la fa nekk. Te yooyu yëpp boroom xam-xam yi dañu ciy dem, dañ ciy dem parce que lu mat a xalaat la. Waaw, bi sama taaw juddoo ma tudde ko Serigne Mansour, te ca tudd ba Alaaji Mbay ñëw ci, moo doon jottali. Sama papa Alaaji Mansour a tudd xale bi, tudde ko Serigne Mansour bu ndaw. Alaaji Mbay di jottali, bi mu jottalee ni Serigne Mansour bu ndaw lañ ko tudde, mu ñëw déy ma ni ma man daal bett nga ma tey. Ma ne ko lu tax? Mu ni ni ma la xame dafa war naa ne sa taaw Samori nga koy tudde. Ba tax na yooyu yëpp dañu koy xalaat, mais Yàlla du ci mer, def ci bég, ngir xam na ni njabootu boppam ñooy werante. Waaw, noonam waxul, njabootamay wax. Looloo tax